Good morning sama gars yi, ziar naa leen. Ku dugg mu partager rek ñu waxtaan. Tey la lan? Wednesday, suba Thursday. Waaw, day alxames bi day leeral lépp incha Allah. Ba set di aljuma, ñu julli aljuma. Ku nekk ci caaxaan nag, nekk ci néegu Yàlla yi di indi ay fen ak a rambaaj ak a naafeqisme, naan da ngay mars ndax dañoo song mag ñi, ci ay caaxaan dong mu ngeen nekk. Suba la lépp di leer bu soobee Yàlla. Waaw, suba bu soobee ki nga xamante ni mooy dammulu loos, kii dammulu loos incha Allahu. Waaw, ndax yabaate la nga naan kuy damm loos, kii dammulu loos bu soobee kooku noonu. Coow li yëpp, coow li yëpp après fa lay yem. Non, du fa yem sax, du fa yem de. Mooy li ma leen wax rek, seen commencement bi rek wane na lépp, seen teel a commencé bi wane na lépp incha Allahu. Waaw, gouvernement bi ñëw wax li mu fi liggéey am na solo, fi mu fekk réew mi ak fu mu ko war a jëmee am na solo. Yàlla nañu Yàlla bàyyi ñu fekkee ko. Yéena wuñu ko kenn, yéen noon yi sax dama lay ñaanal Yàlla ngeen fekkee ko. Te caaxaan yi xëy na suba buñ fa jógee, bëri na fii ñuy caaxaan ñu bëri, xanaa dinañu dellu ginnaaw bu gouvernement bi toogee wax ak Sénégalais yi. Wax dëgg Yàlla, xoolal, ñun séentuwuñu ñëpp ànd ak ñun, loolu mënul nekk. Yonente bi amu ko woon ci kaw suuf, amu ko woon ci kaw suuf. Waaw, gan la waay rek. Yéen xale yi, xam naa ne seen mag yi ay saay-saay lañu, jéem leen a bindu wala nekk dara ci réew mi pour ëllëg. Xëy na yéen di ngeen def beere quoi, beere den seen baay, ñoom seen baay Khalifa Sall, seen baay tappalekat yi nekk ci réew mi. Dégg nga, Yàlla ba dernier moment dafay raxas. Waaye yow, Sonko lépp la xam. Kon nag Sonko ku mu ni këcc, man dama naan ko këcc, loolu mooy dëgg. Waaw, ku mu ni këcc rek ma ni këcc. Waaw, bu Sonko ne kii nee naa ko këcc, ma ni ka kooku tamit nee naa ko këcc. La ma déggoon ci liveur ba, mu ne bu fekkee Sonko xaw ma di histoire, nee na ka kii ka muy xeexal da koy duma ba mu nooy nepp. Waaw, fi nga xool la ñuy xool, duñu jaamu kenn. Waaw, loolu mooy dëgg. Waaw, koo dagg rek dëgg la. Fii gars yi amuñu sax kersa. Ci kanamu Sénégalais yi lañ doon bërëng muy dox. Ay ñoom Déthié Fall, ci kanamu Sénégalais yi ngay ñuy bërëng muy dox. Ñun ñëpp xam nañu, xamoon nañ ñu mu demee. Dañu nuy këcc rek parce que ki ñu àndal dafa ni këcc di leen seetaan. Kon tey bu Yàlla defee ñu nekk ci ay jafe-jafe, dégg nga, Sénégalais ngi noonu nag, mi ngi noonu, day nekk ci sa biir ndekete fu mu tourné saaga sa ndey. Waaw, fu mu tourné day saaga sa ndey. Dinañu defaat live ci kanam suñu restaurant bu bees bi ñu ubbi fii ci New York, ci downtown bi, incha Allah. Waaye bu soobee Yàlla lépp dana baax. Dégg nga, restaurant boobu nag, restaurant wu képp koo xam ne patriote nga, restaurant wu képp koo xam ne taalibe nga wala Baay Faal nga, restaurant boobu sa restaurant la bu soobee Yàlla. Nga indil leen tur bi, ngeen xam lépp dëgg la. Waaw, incha Allah. Loolu parenthèse la rek. Li ñu bëgg a wax dinañ ko wax. Waaw, su ma déggee, su ma waxee nii mooy Sonko bu nii mu nekkee nii, ñu naan waaw kii la àndaloon démb, Sonko lan moo tax jëlu ko wala defu ko lii. Nii laa ci def mig parce que xam nañu lu xew. Dégg nga, rusuñu, amuñu kersa. Adji Sarr li muy joué théâtre yëpp, Déthié Fall ak Khalifa Sall di joué nañ ko fii si réew mi suñu kanam. Dégg nga, ci affaire tànneef yooyu noonu nga xamante ni buñ ma ko joxoon sax du ma juum. Dégg nga, dóor Sonko linjaa Sonko, Sonko bàyyi lépp, te lépp nag Sonko doon na wax ak ñun, lépp doon na wax ak ñun, parce que Sonko nee nañu gaa yaa ngi suñu biir, ndax boobu gaa yi ñu ngi toog di naan kii mooy kii rek.
Xam naa di bërëxal ci suuf. Xam naa di ko wax lu bon. Fu ñu wéetee wax ko lu bon. Gaa yi ñëw, waa ji dajale ay affaire am, ay nit dajale ko fekkee woo. Ñu convoqué sénégalais yi, yow Déthié Fall, ñu convoqué sénégalais yi. Loolu mooy dëgg. Sonko moo ñu daan calmer pour ñu noppi. Loolu mooy dëgg. Saa yu waxee ñun dañ ko daan dégg. Kon loolu mooy dëgg. Dégg nga? Waaw. Nañu waxante dëgg rek te bàyyi caaxaan nag. Waaw. Sonko convoqué sénégalais yi, seen parti bi convoqué Pastef. Dégg nga, ñun lan dañuy def coalition, ñu bëri ci ñun. Man de wax dëgg Yàlla mosuma d'accord. Ngeen dugg ba noppi ni léegi yéen du ngeen liggéey ba noppi Sonko di jël ndeyam. Loolu mooy baadolo. Dama daan dégg gars yi naan sénégalais bu ñu demee yowmal xiyaam, bu Yàlla jógee ci seizième bii, bu ko sénégalais jegee dana toog ci seize ba. Te boobu xanaa mooy jël pouvoir bi. Dégg nga, yow ñëw ci ndajab jàmbur ñu xajal la ci. Yow yéen ngeen daan dégg ñuy wax ñun wóoluwuñu kenn anyway. Daa ngeen dégg ñu koy wax, waaw wala déet? Daan ngeen dégg ñuy wax naan ñun wóoluwuñu kenn anyway. Waaw, ñun Sonko rek daa ngeen ko dégg de. Bi ngeen ñuy bërëg muy dox suñu kanam. Lii mooy dëgg. Lii mooy dëgg. Dégg nga, bandi yi dañoo nekk ànd ak Sonko ba derrière moment, mais Yàlla mooy Karim. Ndax Yàlla moom kenn du xeex ak moom. Yàlla bu nee dajaloo leen ngeen booloo, li carte yi wane na ko. Mu ni jullit yi joxante leen loxo ngeen booloo. Bu ngeen boolowee ma teg leen sama loxo bu sell bii. Yow nga yaakaar ne Yàlla danañu teg loxoom bu sell bii, muy Khalifa wala muy Déthié Fall wala muy seen baay Macky Sall wala ku mën a doon. Waaw, affaire yu salte moom la Déthié Fall def. Amadou Sall dégg naa. Waaw, nañ waxante dëgg rek. Amadou Sall woo ko, koromp ko, jox ko xaalis, daal di koy enregistré. Dégg nga, boobu ñu ngi rey xale yi, ndekete dëmm yaa ngi ci biir ñu ñuy rey. Ndekete dëmm yaa ngi ci biir ñu ñuy rey. Waaw, bu dul dëgg nga génn weddi, loolu mooy dëgg. Ñun ñëpp ay sénégalais lañu. Sénégalais bu ci nekk am ngeen droit ngeen tontu ko ay question am. Sinon du ñu arrêté. Bu dee ay manipulation nga génn leeral, parce que du man kese maa koy wax de, yéex naa ko wax de. Gaa yi ngi koy wax parce que lu yàgg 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 ma doog ciy dugg. Waaw, nii la ñu nekke woon. Kon juumte du am. Alxuraan karim laa leen ñu génnal. Man wutuma benn poste, waaye ku ma jàpp ni yow da ngay xëccoo poste, ma xam ni baaxoo ci réew mi. Danaa def man ni ma xeexee ba Macky Sall jóge fi. Yow nga bokk Pastef, dinaa def sama ñetti nit yi may seetaan. Saa yu xolal gars yi, moo tax Mansour Faye Sall naan gars yi robot lañu, wax na dëgg. Robot lañu, dañuy dóor live léegi, dóoraat live te duñu yàqal liggéey. Ay robot lañu di. Léegi Mansour Faye Sall li tax mu ne wax ni gars yi robot lañu, damay ñëwaat. Mooy keroog ba xeex ba amee lu gaaw gaaw, gars yi jël nañu, connecté wu nañu ba dem ca géttu Mansour Faye Sall ba génn nag ya. Waaw, dana xam ni gars yi robot lañu. Réew maa ngoog, dañu xeex nag ba tollu fii. Yow nga bokk Pastef nga naan da ngay xëccoo. Don de soi bi ñu waxoon moom la ñuy def fii, ku ñu tabb rek nga tabb. Waaw. Beneen bi mooy sëñ Coro Mbàkke, ay waxi fanatique am yooyu noonu, I don't like it at all. Yeah. Waaw. Te lu ma bëggul it bëgguma ko. Waxi fanatique da ngay wax waxi nit. Projet la ñu teg. Dégg nga, doomu aadama la ñu jiital. Jiitaluñu yonente bi, jiitaluñu xut bu samaan. Dégg nga, affaire fanatique du fi am. Waaw. Sonko nag moo xam lu mu la mën a defal ak fu mu la mën a génne. Kooku yowa. Li mu la jox bu la bégalee ba ngay génn ci télé yi di wax, mën ngeen wax leneen lu dul ay di ko waxee neneen lu dul ay waxeewul waxeenu fanatique quoi. Léegi day indiwaat ay coow, wax yooyu noonu mooy indiwaat coow. Am ku bokk ci yéen bëggul projet bi génn di indiwaat ay débat. Dee leen wax waxi nit yu dul indi ay débat, wala ku ci indi débat yi yaa cay naax saay. Loolu mooy dëgg. Yee, loolu mooy dëgg men. Yee, dinañu wax suñu soxla, ci ñëpp lañ koy wax nag. Loolu dafa war a leer nit ñi. Seen affaire fanatique yooyu noonu ngeen yemale ko ci seen yi ngeen gëm. Waaw, loolu mooy dëgg tamit, parce que ay débat lay indiwaat. Waaw, ay débat lay indiwaat. Am na ay mbaamu xaram yoo xam ne ñi fi nga bokk lañu bokk. Yàkkamtuñu lu dul ngeen juum ci ay mbir ñu indi ko, bëgg ko kii gëmloo xale yu nar a màgg ëllëg ne ñii ay caaxaankat lañu, te fekk na ñoo ñii fi nekk ñoo nar a génn sénégalais yi ci guuta gi. Waaw, ñoo nar a génne sénégalais yi ci guuta gi.
Dégg nga, luñ la mën a defal, luñ la mën a tabb, alhamdulilah, enjoy it. Liggéey leen ci liggéey bu sell, jéem leen ci wut ay xam-xam pour defar li nga xamante ni moo fa yàqu woon. Ñun man loolu ay man am with it, am maa ngi ci loolu noonu 100%. Waaw. Waaye affaire fanatique moom saa I don't like it at all. Yeah, bëgguma ko. Waaw, bu leen neexee ngeen ni kii dafa fuy, waaye bëgguma ko. Affaire fanatique moom saa yi mën na ñàkk ci affaire yi quoi. Xam nga, ñu yor projet ngeen ñu wax waxi nit, ay waxi xam-xam, xam fu ngeen waxee xam-xam génn fa, da ngeen jege ku sell ki kay, ki ñuy woowee ku sell ki, ah, ki ngeen ñuy woowee sax ku sell ki. Man ka man sax dama I don't use to that name, woowee ko ku sell ki wala yooyu. Waaye xam nga, nañu waxante dëgg, tànn na la kay ngeen ñu toog di débat ak nit ñi, ngeen ñuy débat débat yu baax, dégg nga, wàññi xiiroo bi ak ŋaayoo bi nag, ñu jubal. Yéen ñi nekk ci kanam, yéen a war a nooyal ba mu nooy nepp te bàyyi ñoo ñun xiiroo bee ŋaayoo bi. Mais yow sa waay, lépp dàgg sante la moom, lépp dàgg sante la. Loolu tamit mënul continuer. Xëy na gars yi dañ lay ruus, mais dinañ la ko wax, man dinaa la ko wax. Xëy na gars yi nag dañ lay ruus bañ la ko wax, mais man dinaa la ko wax. Waaw, keneen it xam naa ne dina la ko wax wala mu ragal la ko wax, parce que réew mi loolu la, loolu moo fi am. Ñëwal nga jëg dëggal jubal, xam nga, dégg nga, affaire yi boo ci amul compétence pour mën a changer li ngay gérer, xam nga, nga bàyyi keneen mu dox, beneen patriote. Loolu kese la, xeebu ma la nag. Waaw, doxal leen, moo xam loo mën a yor, ngeen xool nu ngeen ko organiser. Waaye dëkk boobu nga nekk dana jafe de, parce que foofu ñaari ndigal ñoo fay am tamit, ñaari ndigal. Yeah, en général, xam nga li ma la wax, waa am problème yoo xam ni borom rasta yooyu sax mi ngi koy wax ay nit di ko dingat, mais dëgg la. Lobby yi fa nekk di lekk xaalisu Touba te sax santuñu Mbàkke, dégg nga, nan la ñuy def, nan ngay ñu amee xam-xam ba organiser wu ba seppi seen loxo ci ndab li, parce que foofu dana xaw a tàng de, côté boobu dafa xaw a différence ak Sénégal. Waaw, dafa xaw a différence. Bu ñu jubloo ci liggéey bi dëgg dëgg dëgg, waaw, nañ ko teg lépp ci yoon rek, siraatal mustaqiim. Fu ngeen dee wax ngeen ñuy waxe wax yoo xam ne xam-xam daf fay génn. Waaw, mën nga défendre sa leader nag. Waaw, mais affaire fanatique yi moom saa yi mooy loolu quoi. Booy ba ko fa defoon di cibb suuf ba Antoine Diome te targeté ko rey ko, dégg nga, booy boobu ba mu ko defee dama koo mettitlu, waaye bañ ko reyee dama ko mettitlu. Dañ koo targeté dem ci buntu kër Sonko di cibb suuf, waaye loolu yëpp Yàlla na leer tey. Gars yi dañ koo targeté boobu parce que gars yi kan moo doon jox ndigal Antoine Diome pour ñu rey, léegi rey leen xale boobu noonu di def affaire fanatique boobu noonu. Xam nga, am na ñu ko contre, am yu ma ci dégg ñu ni vidéo bi am na sëriñ bu ko jox Antoine Diome ñu rey xale bi. Gars yi toog fii tey di nooyal yépp, ñu ngi doon def ay mission ba ci réew mi ci suuf. Yàlla na ci ay audio am nag, Yàlla na gars yi jël numéro téléphone ba ñu xam ni lii ay audio la, nii la demee woon. Yàlla na am, parce que day wax rek day yomb quoi. Waaw, wax rek day yomb. Waaw, kooku dama ko doon dal ba muy woo ñi ma jege naan pour ma arrêter, kon xam na bu baax li may wax. Tey nag mën na neex ñu toog mel na ku mësul def dara, mais bu ko sentir sénégalais yi sentir it, man sentiruma ko. Loolu mooy dëgg. Waaw, bu ñu taxawee ci kanamu Yàlla lépp dana leer. Waaw, loolu mooy dëgg. Léegi mbaamu xaram bi li tax mu bëri ay nit, xolal Lat Diop, Lat Diop loolu exemple la. Sénégalais yi nga dëkkal ku ne di la gërëm ci xaalisu kan? Parce que sénégalais yi dañoo ñeme Yàlla, ci xaalisu kan lañ lay gërëmee? Maire yi génn di dof doflu, am na lu ma leen commentéeral foofu, dem leen ngeen déglu ko yéen maire yooyu génnoon, dem leen, dem leen ci commentaire yi. Waaw, am na lu ma leen commentéeral foofu. Fii ku fi taal, ku fi génn di nga xam ni lépp dëgg la, man maa la ko wax. Ku fi génn di dof doflu naan gars yi liñ doon def dañ koy def, ñoo tey léegi ñun xeex nañoo Macky Sall, génn leen ngeen xeex te amoo leen raison. Bu ngeen amee raison dama koy xam, génn leen rek ngeen ni da ngeen ñuy taal ngeen xool. Ñun daawuñu taal de, Antoine Diome moo doon taal. Génn leen rek ngeen xool ngeen taal. Baa mu xaram bi waa ji di sàcc di leen jox ngeen di ko gërëm. Ah, ma gis Alaaji Mansoor Mbay, dégg nga, di gërëm ay sàcc. Loolu moo fiy jeex góor gi, loolu moo fiy jeex incha allah. Ñun nag diggante dund ak dee moom Yàlla moo koy def, duñ ko ñaanal kenn, waaye fii Yàlla moo fi nekk. Li fi nekk yépp gis nañ ko. Ñooñu nga dajale defuñu lu dul sàcc alalu askan wi, te bientôt damay ragal yow góor gi nga am heart attack, sa xol bi arrêté bientôt rek.
Ñooñu nga naan dañoo baax. Sénégalais yi, dégg nga, ku naan da nga baax ci alalu askan wi, yow ngay liggéey di jot salaire. Léegi sa askan wi ku nekk yow yaa ngi koy defalal teraanga. Loolu noonu moo leen dugal. Loolu moo dugal Lat Diop. Moo tax mu doon sàcc xaalisu sénégalais yi di ci investir. Ngeen yaakaar ne gouvernement bi xamu ko. Ngeen yaakaar ne di ngeen am ndam. Ngeen yaakaar ne yéen gouvernement bi dana tëju 6 mois. Ñu yor ay xam-xam. Ay boroomi xam-xam wër leen. 6 mois. Ñuy ñëw daal di jàpp Lat Diop téye te amuñu dara. Yéen da ngeen yaakaar ne gouvernement bi dina doxee noonu? Ah? Ñoo leen dem ba ci kanam di ngeen ruus de, du ngeen sax ruus kaay. Yéen la ñu daan jël di leen yóbbu ay meeting, di leen fay ay journée, ay mbaamu xaram ngeen. Yéen a tere woon Sénégal développé. Dañ cee daj lu metti, ay nit dee. Dégg nga, te ba ñuy dee xam naa ne yéen dëmm yi yéen a leen doon lekk di kontaan. Ay nit dee ci pour ñu mën a yegg si fii ñu yegg si. Man jàpp naa ni nit ku dul juum amul de. Waaye lii ma gisagum nii, gars yi duñ ci juum. Gars yi am na lu ñu téye pour Lat Diop. Waaw, maa la ko wax. Loolu mooy dëgg. Seeni waxi waxi dof da ngeen koy wax rek pour wax. Xëy na dem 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 wax pour Lat Diop, xëy na kontaan. Aïssatou Diop Fall di nga dugg. Lat Diop xaalis bi pour lan? Lat Diop lan la war a mën a gérer? Moom salaire am warul romb 4 millions. Yéen mu leen ñuy jox. Yow Aïssatou Diop Fall bokk nga ci ñi ñu lim. Xaw ma 2 millions par ñaata temps? 2 millions par ñaata temps? Ñaata millions la toll? 100 millions. Moo taxoon kay nga toog naan sama lam bi mën na fay waa wan wal fajri. Ba noppi nga dem songi ji ndaw soosu noonu di jàmb xeesal yi. Nga dem songu ko. Tooñ ko ba noppi, léegi ni yow yaa moom kaso bi, da ngay tooñ ba noppi, ku tontu nga ni ko da nga koy jox plainte. Di tooñ ay nit ba noppi ni yow da ngeen sénégalais boobu ngeen tàmmoon di tëj ay nit ci suuf, jeex na fi de. Léegi yow buñ leen tëjul du ngeen ñu tëj. Fii ñu nekk nii, doomi xaram yi fii àndoon ak Macky Sall di rey nit ñi di leen lekk. Bu ñu tëjul seen ndey yéen, bu ñu tëjul seen ndey, ah, bu ñu tëjul seen ndey du ngeen tëj xeer laa leen wax. Doomi xaram yi. Dégg nga mu naan waa ji nee na ma am na lu ma la yónnee, boobu taat yaa ngi tàng, naan ko sister am na lu ma la yónnee, xool ko waaye xolal xolal bu leen paniquer quoi. Léegi ndaw si mën a génn naan Lat Diop guerrier la, dugg na fii génn fii. Di ngeen xam ni gouvernement kenn du ko fontoo. Dégg nga, gouvernement nit ay nit ñoo ko yebal, Yàlla teg ko fi. Kenn du fontoo gouvernement. Dégg nga, te dinañ ko teg ci yoon te duñu leen tooñ. Ñun duñu d'accord sax ñii ñu àndal muy Sonko ak Jomaay di leen tooñ bu soobee Yàlla. Ñun duñu ci ànd. Mbaa mu xaraam yi ngeen doon. Dañuy waxante dëgg men. Gars yi, partagé leen live bi mu dem. Dégg nga, ñu waxante dëgg. Yenn saa yi gars yi dañuy signaler pour arrêter live bi. TikTok bi moom doomi xaraam yi duñ ma bàyyi ma teg sama tànk. Damay dugg def live rek, gars yi bloqué ma. Compte bu ma yor ñu tëj ko, xaw ma nu mu demee. Dégg nga, TikTok bi dëmm yaa ngi foofu moom di ma xaar parce que foofu ñoom bëgguñu ma fa. Xaw ma lan la, mais préparé nañ ma fa. Xaw ma ndax booy bu waane bii temps yi génn naan day produire ay xale di def ay live di jox conseil Pastef, xaw ma Pastef la bokk, xaw ma seen groupe boobu la, xaw ma. Waaye gars yi fu ma tegee sama tànk TikTok ñu tonni ma rel lañ may def. Ma delluwaat Facebook. Da leen partager live bi, Facebook ma jëkk. Looloy dëgg. Waxante dëgg nag. Waaw. Ay mbaamu xaraama nga fa di ma góolu kay. Xaw ma lan la nag. Waaw. Da bala may pare live bi laa, bala may def 20 minutes gars yi tonni ma. Dagg ndeyi live bi. Loolu moo ko fi jar. Dañuy xeex de. Loolu nag la ñuy wax fii Pastef. Man wutuma dara Pastef. Soxlawuma dara dara dara. Xam nga fii bu ñu installé fii dinañu soxla ay chauffeur, dinañu jël yeneen. Xam nga man nekk naa fii di xeex, mais loolu sax soxlawuma ko. Xam nga tey consulat bi fii gars yi jël la nga nekk chauffeur comme ni que te lépp ngeen war a changer nag jox ko patriote yi. Dégg nga, ñoo ngeen gën a wóolu paa yi ñàkk fayda yi doon dawal oto yi affaire yeeg yëpp. Dégg nga, ngeen tonni leen sànni leen ci xaj, jël chauffeur yeeg yooyu. Dégg nga, ñi ñuy installé waat fii ngeen jël ay sénégalais pur et dur dénk leen ay affaires yooyu noonu. Tonni mbaam xaram yëpp. Waaw, bi ñuy rey gars yi ñoo doon taxaw foofu di ñuy fontoo. Waaw, bi ñuy rey suñu doom yi ñuy xeex ñoo nekkoon ci privilège. Nañu dem dëkki feneen wuti liggéey. Nañu génn wuti liggéey ñoom ñëpp. Fii ay patriote a ngi fi nii. C'est que problème bi mooy dañoo siisante rek, mais ay patriote a ngi fi. Xëy na nag am na ci ñoo xam ni meluñu noonu quoi, moo tax doo leen dégg. Na ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax. Waaw, Imagine loolu rek. Ak yeneen ak yeneen, yeneen privilège mën nga ko fi am. Am na ay Sénégalais yoo xam ni fii la ñuy liggéey di laal loolook loolu, te dañ koy boole sax di xarmat. Waaw, ngay gis ñuy tabax ay immeuble yu dul jeex. Gars yi yenn saa yi sax xam naa di leen bokk ay enveloppe. Réew mi looloo fi amoon, te loolu moo fiy jeex bu soobee Yàlla. Enveloppe ak yëf yi ñàkk fay di yëpp daf fee war a jeex. Ngeen changé lépp nag. Waaw, pa bi fi nekkoon, xaw ma ki nekk consul bi daan gérer élection yi, dégg nga, bi may voté nii rek, di dugal carte bi noonu, dama koo filmer quoi, dama koo filmer. Mais bu ngeen dégloo loolu yëpp, mi ngi xuloog benn waay Pastef, benn waay boo xam ne Pastef la bokk, mi ngi xuloog moom. Mooy pa boobu boole woon Ousmane Tounkara, ñu naan mbokkam la xaw ma. Kooku nu mu gaaw gaaw la ngeen ko fi jëlee, parce que koo xam ne dafa capable, dégg nga, gouvernement buy nekk ci caaxaan, muy ànd ak yow di boole ay Sénégalais naan leen terroriste nga wala lii ngeen di leen sosal, kooku waratul gérer fii alalu Sénégalais yi fii, Sénégalais yi di ko fay. Teg yéen gouvernement bu bees bii laa koy dénk. Am na ay digne Sénégalais, ay fils Sénégalais yu nekk fii. Bu dee xam-xam am nañ ko, bu dee lépp am nañ ko ba jeexal ko, dégg nga, te mën nañoo nekk ndaw. Loolu mooy dëgg. Ñu laabiir ngeen teg leen fii. Nit ñi bu ñu soxlaa, bu ñu ñëwee ñu toppatoo leen, dégg nga. Suñu doom yi bu ñu soxlaa kayitu juddu wala yooyu, ñu jox leen seen kayitu juddu, dégg nga. Installé, fexe ba installé carte d'identité yi, dootuñu toogati fii naan carte d'identité yi, machine yi mi ngi ñëw. Machine yi day nekk fii 24 heures sur 24, dégg nga. Chaque jour ñu ngi xëy ngeen ñuy liggéey ci carte d'identité yi. Suñu doom yi bu ñu màggee ba mën a am carte d'identité fii, ñu jox leen seen carte d'identité. Loolu mooy dëgg. Waaw, loolu mooy dëgg. Ngeen def ko ci dëkk yépp nag. Gouvernement bu bees bii, loolu laa bëgg. Bëggatuma Sénégalais di jooy naan ay affaire. Tey gis naa vidéo ñu ni ñi doon nekk foofu di taxawaalu, di yalwaan, di xëcc nit ñi, ñu ngi leen ñuy tonni di leen yóbbu. Yàlla bu ñu ñëwaat. Mais frontières yi tamit, lii ma déggee ni Doudou Ka rëccee na fa jaar fa, dégg nga, war nañoo changer personnel yi fa nekk, dégg nga. Xale yi ñu dem bindu ji militaire, dégg nga. Xale yi nekk fii di gens, ñu jàppaleen force da ngay dem de militaire. Man su ma ko amoon sama jamono damay jël, point barre, dégg nga, damay jël. Parce que tollu naa foo xam ne Macky Sall bi ñu tolloo fii, maa ngi rëccu lan moo tax nekkuma militaire. Dama ko doon rëccu ay jamono. Xaw ma mu mën a demee, xaw ma dama ci doon nekk jaxase kaasi, xaw ma dama ci doon nekk gaa yi sa gaa yi beddi ma ndax aw ma mbokk, comme ni muy demee Sénégalais yi, nga def li ngay def yëpp ba noppi ñu sànni la. Parce que boo xoolee armée bi, ñi fa am mbokk rek ñoo fa am. Sëriñ yi dañ fay installé wu, am fa ay taalibe. Loolu war nañ koo saytuwaat, dégg nga, parce que benn sëriñ mer na yor ay taalibe militaire yoo xam ne ñu ngi jàng ay xasida wala lu mu mën a doon. Nañu waxante dëgg rek, loolu war nañ koo lijjanti de. Surtout nag njaboot gi nii ma gisee ñu nit ñi ni ñu seytaanee, ñi nga xamante ni ñoo ni ay taalibe ne nu ñu mel, ni ñu mel. Nañu waxante dëgg, yooyu danger la ci réew. Wóor na Yàlla, danger la ci réew. Neexul ba neexul, mais danger la ci réew. Waaw, gars yi nag lu neex affaire yi, point barre. Ñëpp a wax waxi sëriñ si, parce que bi Sonko di wax corrompu yi, dafa ni ñeneen ñu ñu dul tudd, ñëpp a leen wax. Waaw, ku ma mere it yaa xam, ñëpp a leen wax. Sonko sax wax na leen, da leen tuddul rek, ñi nekk ci alalu askan wi ak ñeneen ñu ñu dul tudd, loolu la wax. Mais man maa leen tudd, keneen ak keneen, Jiji moo leen tudd, Akhenaton moo leen tudd. Doomi xaraam yi di xiiroo di ŋaayoo, ma fekk leen ci TikTok yi ñu naan ñuy xiiru naan waaw, Akhenaton bu ko Pastef investir, ah man dootuma nekkati lii. Réew mi ñu jël ko rek bëgg koo teg ci ay affaire u sëriñ. Mais loolu du ñu génn ci phase boobu noonu. Sëriñ si nekkatuñu fi, ñii dee dee nañu, dootuñu ñëwati. Ah, lu ngeen ñu ñëw di indi ay réew mi léegi, manipulation bi ci wàllu sëriñ lañ koy def. Gouvernement bi na nga protéger population bi. Dafa am ay doomi xaram yoo xam ñu ngi fii chaque jour ñu saaga ay nit yu baax seen kanam. Maa ngi enregistré di denc, te ay taaliba lañu. Seen sëriñ si duñ leen ko tere, au contraire dañ leen ñuy xamb. Dëkk bi loolu moo koy lijjanti. Dëkk bu tàkk nag, bis bu tàkkee ci wàllu sëriñ rek wala yooyu rek, tàkk ba day continuer, parce que noonu lay demee. Te ala kulli xaal dana tàkk, dana mës a tàkk bu gouvernement bi jëlul fullaam ak faydam. Dëgg la, yaa leen yilif yéen ñëpp, ñeen ñëpp yaa leen yilif. Loolu mooy dëgg. Tegal dëgg te ci dëkk bii nii, ñu teg ko ci dëgg. Sinon lii ngeen yor nii mën nañ koo nangu ci yéen de. Waaw, loolu mooy dëgg nag. Bu ngeen dee calculer, Macky Sall calculer la doon def. Lu nekk jël na ko def ko ci kër tarixa yi, mais feeñul ndax da doon calculer. Bàyyi leen di calculer te teg ko ci yoon.
Neewuñu ngeen songu benn kër tarixa wala leneen ak leneen, mais mbaamu xaram yi fi nekk di saaga nit ñi. Léegi ñoom ku fayu ñu tëjlu la, te ñoom lu leen neex dañuy def vidéo nii ngeen leen ñu gis nii ñuy saaga nit ñi. Ñoom dañuy def vidéo nii di saaga ay ñoom Oustaz Oumar Sall, dañuy def vidéo di saaga ay ñoom nu mu tuddati, ay ñoom docteur Ahmed Lo ci wàllu jàngale, jàng ak jàngale. Yow seen bopp, yow Sonko ak Diomaye, xam ngeen ci dara. Fu ne lay jàngale ci diine fii ci àdduna bi, fu ne lay taxawal Sénégal, xam ngeen ci dara, xam ngeen ci dara. Ay doomi xaram yi ñu tàggat ñuy saaga nit ñi. Dégg nga, yow da ngay tudd rek ñu ni la léegi yow Sénégal dootoo fi ñëwati, dañ lay interdit Sénégal. Nan xoolal Kayskov ñemewul ñëw Sénégal, Akhenaton ñemewul ñëw Sénégal. Lan la ñu def ba ñemewuñoo ñëw Sénégal? Du ñu ay sénégalais, ah, du ñu ay sénégalais. Ngeen ñi gis ñuy menacer nit ñi chaque jour, dinañ leen rey, ñoom dara du leen ci fekk. Yéen du ngeen leen dem songu, yéen gouvernement bi wala procureur du leen dem songu. Man mii nag amuma ndey, te bis bu ngeen ko joué di ngeen xam ni lépp dëgg la. Dégg nga, man amuma ndey, man amuma ndey, mais ma ñëw ngeen singali ma, loolu yoon la. Xoolal seen doom yi, xool leen seen njaboot yi. Yow dem leen ci TikTok bi ngeen déglu leen, ngeen xool leen. Léegi nag seen politique lépp mooy léegi Pastef ci boppam, ñoom ñoo fi nekk, dañuy saaga suñu sëriñ si. Yéen dama fee mës a gis ku saaga sëriñ si fii? Loolu du ay fen. Kon ni ñuy fenalee Sénégal yëpp, ñëpp Sénégal yëpp la ñuy fenal doomi xaram yi. Xooluñu Yàlla, soxlawuñu lislaam. Da ngay gis koo xam ne nee na sax moom soxlawul àjjana. Nañu waxante dëgg, moom xaw ma man sëriñ bi rek laa lii wala yooyu. Dégg nga, ñoom nañu toog doxal na leen, ñun ñu toog doxal réew mi. Kuy liggéey nga liggéey, jaamu Yàlla, jaamu Yàlla bu mucc ayib. Nit ñi nag dañ leen war a bàyyi ci réew mi tamit ñuy jaamu Yàlla seen jaamu Yàlla gu mucc ayib. Dañuy génn di cokkaas sénégalais yi, di saaga suñu maam yi, kenn amul droit tontu, doo def kenn dara, dañuy kontaan rek génn saaga suñu maam yi. Loolu noonu dafa war a continuer ba kañ? Ah, ñun duñu ay doomu aadama ci réew mi? Dañuy génn naan ñun dañoo waroon topp seen maam yi, ñun dañoo ñàkk jom ndax suñu maam yi dañoo toppoon seen maam yi. Ah, léegi man sama maam weddiwuma, toppoon na seen maam, mais man topp ma seen maam once again. Dégg nga, man Yàlla ak yonente bi lay topp. Waaw, point barre. Waaw, dégg nga, dañuy osé sax naan dañoo gars yi dañoo ñàkk jom. Lépp ci politique bi nag. Faaw ngeen gouvernement bees bi ngeen protéger sénégalais yi. Tappale bi ci am xam ngeen ko. Kon ku ay affaire pelante ci wàllu sëriñ da ngeen ko war a annuler, parce que sëriñ bi bu tooñee kenn du ko tëj. Dégg nga, nañu waxante dëgg. Ah, day tooñ ba toññar bi kenn du ko tëj, kenn du ko woo. Taalibeem day tooñ ba toññar bi kenn du ko tëj, du ko kenn du ko woo. Kon da ngeen ko war a annuler. Kon loolu mooy dëgg. Waaw, loolu mooy dëgg. Ay doomu aadama bëgg nekk Sénégal ne ñoom lu leen neex la ñuy def, ku leen neex la ñuy saaga, te ñoom ñooy sénégalais yi. Lenn lu dul xolu iñaan nag moo ca nekk, di wax ba ñu neen ay nit singali nit rey ko ñu kontaan. Loolu moom la affaire yooyu la. Gouvernement bi na ngeen pare de. Waaw, nit ki bu la indilee ay preuve ne la kii daf ma waxoon fu ma gisee daf may rey, fekk na rey na ko ba noppi. Dégg nga, comme man nit ñi ma fu ma la gisee dama lay rey, man ma njëkk koo rey, kooku noonu waroo leen ko tëj. Da ngeen war a respecter doomu aadama, loolu mooy dëgg. Man du ma dof ba dem ci nit naan ko dama lay rey, su ma reyee kon may perte. Dégg nga, réew mi dañoo war a segg affaire yi mu régler. Réew mi ñu bëri ñu ngi ci kaso bi, lu dul self défense la ñu def, défendre seen bopp. L'islam sax ni la yow boo défendre sa bopp ba dee ca sax àjjana nga jëm. Kon boo ko reyee, boo reyee ka nga doon défendre sa bopp, kon demuloo safara. Yéen ngeen nekk ay doomu aadama, utiliser leen seen xel ci àdduna. Dégg nga, gratuitement quoi. Te ni ko sénégalais yi di defee noonu lañ koy defee. Dañ laan la dañ lay rey, daal di lay rey, dañ la koy def. Yéen ngeen ñi gis loolu di am, nañ ci bàyyi xel bu baax. Ah, loolu mooy dëgg. Faaw am na yoo xam ne changement dafa war a am, sénégalais yi yëg ko ci bépp côté nag, ci respecter sénégalais yi. Dégg nga, dootuñu jëlati benn sénégalais, ñu changer système bi. Système automatiquement da ngay embauché, automatiquement embauché. Loolu ngay def, système bi da ngay def automatiquement embauché, amul kii day essayer wala yooyu. Hôpital dong mooy am droit essayer, parce que kooku affaire bakkan la ak doomu aadama, xotti biir. Dinañ la xool, ngay dem di jàng di xool bu baax a baax, mais yi ci des saay mën na yomb.
Dégg nga, automatiquement embauché. Booy jël tamaate di teg kay, loolu kay saa liggéey la. Booy jël carton yi di ranger, loolu liggéey la. Dañ laa war a embauché, di la dagg taxe, di la fay salaire bu baax. Waaw, te Yàlla nañu yegg foofu incha Allah. Waaw, na ngeen ko waxee woon rek ba nga xamante ne da ngeen ñu convoqué, ñun dañuy ànd ak yéen. Opposition bii ma gis fii nii, amuñu lenn lu ñu mën a détourner ci ñun. Am na loo xam ne yenn ma gars yi ñoo ngi koy nekk di wax naan ay waaw, affaire ngeen am député yi ngeen war a yi ngeen soxla yépp du démocratie wala yooyu. Ay sóob la, jël leen lépp. Waaw, keneen ku am ay député nga dem xeexal Sénégal, loolu kese la. Am nga ñaari député, am nga ñetti député, ah, contre nga nguur gi, assemblée bi protégé na la, mën nga ko yàbbi foofu noonu, mën nga ko yàbbi foofu. L'essentiel, ku fa fen, gars yi dinañu indi ay preuve, gouvernement bi fi nekk dana ko génne teg. Te dégg naa gouvernement bi fi nekk ni président bi moom loxo bi day raf ci génne affaire pour leeralal Sénégal lu xew, mu ni na génn, amul téye. Waaye loolu mooy dëgg, ñun loolu lañ soxla woon. Lu xew suba incha Allah danañu wax ak ñun, yaakaar naa su ma juumul suba la de, bu ñu fi Yàlla bàyyee. Waaw, dégg nga, ñiy wax dañuy continuer di wax nag. Bu subaa lépp lu ñu wax rek ñu ni gars yi ñoom dañuy fen. Moo xam naa seen tontu ba noppi ñoom. Waaw, lépp lu gouvernement bi wax na nga xam ne foofu lay mujjee. Ñooñ dañuy ay nit, dañuy ay nit, ñooñu parewuñu sax pour nekk ay nit, dañoo jar a sóoraale. Gouvernement bi, yow booy sóoraaleel rek, yow defal li ngay def rek, xamal ne ñun bu ñu demee ba gisuñu suñu bopp ñooy wëlbatiku ci seen kaw. Mais amoo leen opposition. Problème bi mooy ñun ñooy seen opposition te gars yi xamuñu ko. Dégg nga, coalition yi mujj dem àndaat, ña doon rey nit ñaak di kaas naan dañ leen doon rey ak Khalifa Sall daawul toog fii di kaas ni ñoom ñëpp ànd nañu, reykatu nit yaak sàcc yeeg ñëpp ànd. Non, Yàlla moo mën a raxas mbalit yëpp la jël rek boole leen benn, te mënuñoo am romb 6 %. Xaw ma ne loolu dafa ruslu de. Te gars yi li ñu comprendre mooy surprise bu rëy dana am, parce que li tax surprise bi rëy da am mooy élection yi fi doon am nii ak Macky Sall dafa jéem kéem kàttanam, waaye jéem na lu ne. Am na loo xam dootu fi amati de. Kaar yooyu noonu di yebu ak gars yi mël fu di dugg ci koñ yi, loolu dootu fi amati de. Xaw ma lan la, waaye loolu dootu fi amati de. Waaw, wow, mël fu dugg ci koñ yi wala yeneen ak yeneen, loolu amatu fi de. Waaw, wow, maa la wax loolu du fi amati mukk bu soobee Yàlla. Ak ay kaar gouvernement bi satala gi la yor cat xar la ndox. Élection yi moo nar a jaar yoon. Xale yi nañu dem jëli seen carte d'identité. Xanaa léegi confidence nañu pour jëli seen carte d'identité. Gouvernement bi tamit war na mën a def ay effort comme ni Macky Sall doon fexe ba ay nitam di jot seen carte d'identité. Léegi moom moo tiim affaire yi, war na jël affaire yi. Te carte d'identité yi bu ñu jógee ci élection yi nii, bu ñu ci jógee, dégg nga, carte d'identité yi ci boppam machine yi seeru, milliards yi gars yi doon wax daawu ko jar. Dégg nga, ñu changer système mu carte d'identité bi, lépp la ñuy changer, enregistré waat sénégalais yi normal. Loolu moom bu fekkee mën na nekk, daal di def lépp numérique, nga xamante ni fii ba àdduna di tukki moom, tant que kii mi ngi am lépp dana leer, ñu def ko noonu. Loolu moom bu ñu ci jógee, xam naa ne da ngeen ci def ay jéego. Maa la ko wax, nee naa la ñii fii opposition bi fii ñoom pare nañ ci réew mi ci jiite dara lu dul nekk ci ensemble bi di fayeeku salaire. Waaw, te neexal yooyu daa dootul amati, neexal yi dootul amati. Don de soi ñi nga xamante ni ñoom la ñuy tabb député, wax dëgg Yàlla don de soi la. Te fi ñu leen ñu jëlee moo tax Sonko tànnal ñoo xam ni xam nga am nañu xam-xam te nekkuñu nit ñoo xam ni yor nañu yenn teraanga yi wala yooyu daal. Man loolu laa lay digal, nga tànn leen di au moins dina mën a changer seen vie, ñu mën a kontaan. Bu ñu mënee, bu ñu kontaanee te doonuñu ay baado la, xam nga dinañu war a mën a xeexal Sénégal quoi. Faw lii ngeen utiliser seen xel, jël ay ndaw dugal leen ci ensemble bi. Amul neexal ay mag, xëy na ay benn benn mag, xam nga, ci magu Pastef yi, ci magu Pastef yi ngeen tànn foofu benn benn mag, xam nga da ciy baax ak yeneen ak yeneen daal.
Waaw, mais tànn leen ay ndaw te tànn leen ñoo xam ni maanaam ngeen baal ma, mais suuruñu carrément. Waaw, su ma ko waxee, xam nga may xam nga sa lu mu deedee sax di ngeen ci changer vie wu doomu aadama, mu am benn salaire boo xam ne mësu ko woon am, waaye lu mu deedee sax bu doonul baadoo la dina xeexal sénégalais Sénégal. Te projet bi ci boppam ànd ak moom, di ànd ak moom ci jëf yi nga xamante ni moom ngay ànd ak moom, day doon yoo xam ne yu baax lay doon. Du doon loo xam ne arrangé wul sénégalais yi. Ñun ñi nga xamante ni ñoo ànd ak projet bi, xam nga arrangé wul sénégalais yi ba noppi ñu ciy ànd. Yeah. Yàlla xam na ni bu ma Sonko defoon député, man li ma sentir lay wax. Waaw, l'essentiel bu règlement yi dinaa ko bañ a violer parce que man mën naa contrôler sama bopp. Waaw, mais waxuma nag sénégalais yi ci gën a gaaw, parce que fii la benn boy doon sinap Sonko, dégg nga, waa Pastef yi ñoo fexe ba loolu amatul. Te tey ñang xarañ loo, waaw, ñang xarañ loo moom mooy sinap gouvernement bi. Xoolal soxor waa Pastef, gars yi bokk Pastef. C'est que nag dañu am leader yu baax rek. Nee naa Sonko wax na ko sax, nee na ñun tanewuñu waa APR, waxoon na ko. Moo tax moom faaw mu jël responsabilité am. Décision bi muy jël, gars yi di ci siisu ci suuf sax yenn saa yi, moo tax ñu naan bu ñu amee dëgg dañ ko koy wax. Ñu ngi ànd ak moom de. Dafa am ñoo xam ne noonu lañ leen yare. Dëgg la sax, boo amee dëgg da nga ko koy wax, amul problème. Waaw, discours yi saf yooyu noonu, point barre, continuer ci yooyu noonu. Yenn saa yi duñu sax arrangé ba ñu gis ci suñu bopp. Man sama bopp laa ciy jiital. Waaw, bu ñu may dara. Waaw, bu ñu may dara. Waaw, liñ naan yàqate xale bi, bu ñu yàqate. Yow yéen daal liggéey leen, ngeen jaare la ko yoon. Loolu kese la. Ku ngeen gis mu foqale, dégg nga, di tànn ay affaire foqale ca loolu, bu leen ko ñeme. Dégg nga, nit ki duñ la dénk ba noppi ngay jooy. Koy dénk muy jooy, bu leen ko ñeme. Ànd leen àndu ngor. Ñun xëccoowuñu dara, xëccoowuñ ko. Looloo tax gars yi am problème. Ñun projet bi nii tey bu soxla woon cagnotte nii nii, comme nii ñu nekkee nii nii, ñu gérer réew mi, ñu ne dañoo soxla gars yi dugal xaalis, ñun dañuy dugal te séentu wuñ ci dara. Liñ ciy séentu, ah kay, du ma ne sax séentu wuñ ci dara, mooy réew mi baax. Ñuy xool ñu ñuy raxasal réew mi ci lépp loo xam ne lu tilim la, ñu koy raxasal, ñu koy gis di kontaan, di xam ni Sénégal am na ay changement yu jéggi dayo. Ñun loolu mooy suñu fayoor, ñun loolu mooy suñu intérêt personnel ci projet bi. Te képp koo xam ne dafa taxawee taxawaay yàkkamti, dénk leen ma ak siisalante ak xëccoo, na ngeen xam ne du waaja. Yàgg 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 dana wane jukkoom. Loolu mooy dëgg. Waaw, yàgg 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 dana leen sabañ jukkoom te ne leen maa tey. Lu ngeen ci mën? Lan nga ci mën yow? Lan la ci keneen ak keneen mën? Dañu waxante dëgg rek, ñoo ci dara. Ay kon nag, comme fi ma commencé woon rek laay wax, bu Sonko téye ay nit ne ñi dew ma fa, yeah, loolu la. Man am na ku ma doon interpellé ci Moustapha Sy, man waxoon naa ci ba noppi. Mais sénégalais yi ñoo bëgg ay tappale rek, naan waa na Sonko dem. Ma gis sax ay patriote naan na àdduna amul solo, na Sonko dem kii ko. Moom ni muy yëkkatee doom ji, waaye bu doon man sax wala bu ma ñëwee rek mu jiital doom ji naan ay kii sa doom ji, ni nga bëggee sa doom ji da nga koy bëggee ñëpp. Loolu mooy dëgg. Waaw, mi ngi génn ñu naan ko xaw ma lan luñ koy woowee sax, capitaine mu naan muy kii, xam nga waaw, ba ngeen àdduna torop. Yéen déggu leen kuy nekk nit. Boo dégloo Moustapha Sy da nga toog nga daal di maandu ci lan moo tax Sonko dem na wala demagul. Bu fa demee it ñun amuñu ci benn problème, waaye am na yoo xam ne moom du ma bàyyi mu jàll moom. Waaw, loolu mooy dëgg. Waaw, ndax dafa ni am na ñu fi yónnee naan léegi xaw ma affaire, xaw ma pour Sonko audience, xaw ma yooyu. Am nu mu ko waxee, wax ju ñàkk fayda, ne ay xaw ma nit yoo xam ne ke tekkiwuñu dara. Noonu la ko waxee, ñëw di wax naan Sonko dina yónni nit ku tekkiwul dara. First of all, balaa dara di xew, moom dina toll fii nii mu ñëw fii ñu toll nii, muy jël ay nit yu tekkiwul dara di leen yabal ci yow. Ah, wala danga leen xam te Sonko xamoo leen.
Yow yaa rejeté Sonko, yaa ko rejeté ba noppi. Léegi ni lan moo tax ñëw fi di dóor say xeer boobu ba léegi? Sa pire bi nga jiital, sa taalibe yooyu dëggal la bi ñu fi wax naan Sonko tànn ki mu tànn nii mooy loolu. Loolu ngeen fi wax, ki mu tànn nii mooy loolu. Wax fi seeni wax ba noppi. Léegi yéen lan ngeen bëgg? Xanaa Sonko yorul xol, du nit moom. Moom Sonko yéen da ngeen ko war a jël rek dëggate ko quoi. Ah, alxuraan karim laa lay giñal, bu doon man a man laa la wax, sama ni ma taxawee laay taxawee. Xaw ma nag lan moo nekk ci xolu Sonko, xaw ma lan la préparé wala leneen ak leneen. Ànd ngeen, mais da ngeen ànd ba ci fin bi, ku ne da ngaa demal sa bopp. Dégg nga, sa njaboot gi nga àndal, borom français yi neex yooyu booy bi di wax. Dégg nga li mu fi nekkoon, ñu yaakaar ni ci révolution bi la nekk yëpp, ñu dem ba fin mu ni Sonko soit bi mu sànn danañu tànn xeeb suñu président, xeeb ko quoi, mel na moom moo ko gën wala sëriñam moo ko gën. Nañu waxante dëgg rek. Réew mi tamit duñu ko mën ngeen am mbooloo, mais duñu jël réew mi di ko teg ci loxo sëriñ waay ak ku sëriñ ba mën a yebal. Kon moo naan la defal nii, def nga def nii, defal nii nga def nii. Yéen mën ngeen da ngeen ñu kii rek, da ngeen bëgg, da ngeen ñuy toog pour maintenir, mais xam ngeen ne du ngeen fi am dara. Loolu mooy dëgg. Tey mën naa ko wax te loolu mooy dëgg nag. Waaye yow yàgg naa siisu, ñun ñëpp dañu yàgg siisu bëgg ànd bi rafet wala yooyu, mais yéen tapp commencé seen tappale yi. Waaw, Serigne Moustapha Sy, yow moomu yaa tappale. Once again, yow moomu yaa tappale, nga naan ma fii nii ki naa nga tappale sa tappale, bëgg a manipuler. Ndax jullit dana manipuler? Ah, loolu noonu nga def noonu lan la? Wa iza waadaka, wa iza waadaka. Dégg nga, kon kan mooy nañu waxante dëgg rek. Ayatul munafiqun, demal foofu noonu. Yooyu exactly ci la ñuy expliquer kii nu mu tuddati. Waaw, mi ngi noonu. Nga waxtaan ak nit ba noppi war ko. Mi ngi ci sóoratul munafiqun, ñi Yàlla ni ñoom lay xambee safara. Tey ñu toog yaakaar ni mën nañoo yóbbu nit ay aljana. Da ngay ñu nax seen bopp rek. Sa doom naan day poño Yàlla. Yéen lu ngeen songu du daanu, maa la ko wax. Xoolal, jël leen ngeen ñëw ngeen yow sax da ngay riposter ana anyway. Ñëw leen ñu jàkkaarloo ngeen xool. Point barre, nekk leen opposition bi, dara daf ñuy gënal sax, dara du ngeen ko am. Lu ngeen song du ngeen ko daan, man maa ko wax. Lu ngeen song du ngeen ko daan. Tappale yi ci yow moomu la, Moustapha Sy, yow moomu yaay tappale. Waaw, avec respect bi ñu la joxoon yépp nag, yaay tappale. Ku gis nen ni nen a ngi. Waaw, yaa nekk ci ay tappale. Sa doom nga gën a bëgg ñëpp. Waaw, fii ngay ñëw mel na yow projet bi yow yaay tax muy dox, bëgg cee dugal ay affaire u baati nekk yu kenn xamul, bëgg ñoo indil ay tappale pour tegal ñu. Non, waaw, refusé nañu nag. Man sama bopp maa jël sama responsabilité. Waaw, loolu mooy dëgg. Yow yaa manipuler affaire yi. Lu mën a xew yow moomu, yow yaa ko def. Dégg nga, Sonko bu ne këcc ci yéen, ma ne këcc ci yéen. Bu defee nag li mu war a def, saafuwanteeg yooyu amul problème. Mais bu ne këcc rek, ñun dañuy këcc. Duñ fi nekk di seytaane, seytaane yi nekk fi naan non, nañu dem na mu tuddati wala yooyu. Dara laa la wax nii. Yàlla xolal, bu ñu defaatee élection, bu fekkee ne Yàlla bëgg na réew mi ba tey, dana jox ki nga xamante ni moo war a changer réew mi, wala ñoom ñoo war a changer réew mi, majorité bi. Te bu ñu demee ba Yàlla teggi ko jox ko keneen ni, dañuy nangu ndogalu Yàlla. Xam ni am na ñeneen seen li ëppaat ci Sénégalais yi lii convoqué wul leen, ñoom yaakaar nañ ni leneen mooy changer seen réew. Mais loolu lan laa ci mën? Comme bi Sénégalais yi di fal Macky Sall, lan laa ci mën? Mais Sénégalais la, ma ànd rek ci tànneef bi nga xamante ni Sénégalais yi tànn nañ ko ak fi mu mujjee tey ak misuba yi mu teg. Loolu kese la. Tey nag Yàlla dogal ñun ñu jël suñu carte ñun, xam nga, daal di koy jox première fois ci sama àdduna fal président. Dañuy taxaw nag di xool, duñu ñaan Yàlla mukk nag muy def ay faute wala di jaxase réew mi. Lépp lu ñu teggagum fii moom, gàcce ngaalaama moom laay wax. Yu ma d'accord ak yu ma d'accordul, dara soxoru ci. Waaw, am na yu ma d'accordul, ñuy tànn kilifa d'accorduma ci, waaye la laa ci mën? Yeah, d'accorduma ci de. Yéen d'accord ngeen ci, mais man d'accorduma ci avec li ma gis. Moo tax d'accorduma ci, dafa am fu ma ko teg ak yeneen ak yeneen. Mais yooyu noonu du major problème quoi, du problème yu rëy. Waaw, Ci man jàpp naa ne xëy na kii fi teg nii dana am, danañu teg ay position yoo xam ni bépp pays de droit boo ko teg rek, même sàcc boo ko jëlee nga dénk ko, dégg nga, du ñemee def ay musiba. Dégg nga, man foofu rek laa ko teg. Jàpp naa ne réew mi dana tegu ci yoon, dana am justice. Après le combat continue, ma wax ci benn yoon rek bàyyi mu jàll. Dégg nga, mais bëri na yoo xam ni gongo. Alhamdulilah, ñu ngi leen ñuy xaar suba incha allahu. Aïssatou Diop Fall dugg nga na ruba ke Rasulullah. Doon naa wax ci Lat Diop, ñun tudd keneen ak keneen ak keneen. Lat Diop di cëbb xaalisu Sénégal, détournement quoi, ak receleur. Léegi nag nga koy wax ak ay baax baaxam, di toog ci télé naan man dama ko bëgg Lat Diop, man dama ko bëgg. Ah, da bañ a bëgg, di nga ko bëgg. Xam nga ku nekk ci réew di sàcc di la jox. Mansour Mbaye, di nga bëgg sa njaboot googu ku nekk ci réew di sàcc di la jox. Liggéeyu leen ba noppi yor teraanga, di yor ay dépense. Zahra Iyane Thiam boobu noonu sax yaa ngi koy fàttali gouvernement, dafa mel na xam naa da nga koo mere, ndax moom nangu na fi këru jàmbur koo xam ni justice nee na ko yow sa kër gi yow yaa ko moom, sa këru papa la yaa ko moom, dañ koo nangu ci lu dul yoon. Léegi yow yaa ko moom, jox nañ ko dëgg, gars yi ne duñ ko jox dëgg ga. Moom Zahra Iyane Thiam boobu. Réew mi changé na de, réew mi ci boppam moo changé, nekkalatu fi baadoola bi, nekkalatu fi borom alal bi, ñëpp lay yemale, ñëpp lay yemale. Waaw, boo téye, boo yoree sa alal bul tooñ baadoola bi, baadoola bi tamit bul tooñ borom alal bi. Yéen ñëpp la ñuy teg ci yoon. Loolu mooy dëgg. Loolu rek la ñu soxla woon ñun. Moo taxoon ñu reyoon suñu bopp, nit ñi saaga ñu fi, ah, ñoo xam lu ñu mën a téye seen xol ñu def ko fi ci diggante bi. Dégg nga, lépp rek rien que rek kenn ku ci nekk rek la ngay xeex ak na nga koy xeexee nag, ñu lay koy xeex nag avec dignité nag, te dara duñ ci rëcc. Bu démb dellusiwaat ñu defaat la même chose te duñ ci amaat leneen luñ ci rëcc mukk ci àdduna. Waaw, béggee rek Yàlla moo ko def. Mënoo tonk continuer sa àdduna bi yëpp sa xol di tàng, dana am jamono boo xam ne faaw mu neexal ko. Léegi nag bu ma leen gisee ñuy rey seen bopp ndeysaan, man damay kontaan. Ma leen gisee ñuy jooy, mais damay kontaan. Seeni jooy ndeysaan bànneex la, te mësuma ko yaakaar sama àdduna dana ma dal. Mësuma xalaat sama àdduna nit dana nekk ci naqaru boppam, man ma di ci kontaan, mësul am. Dégg nga, maire yi ma gis ñuy jooy naan Lat Diop yow Lat Diop, non damay toog di reetaan rek, damay kontaan, damay bég. Kii moo doon sàcc di leen jox, ñuy dem di rey ay xale ci suuf, ngeen ñi kontaan, ñu leen ñi jox yéen seen doom yi, ñu leen ñi kii rek. Amaana yéen ñooñu noonu yéen nekk ci koñ yu bëri, ci koñ yi di mere xale yi di leen boole ñu leen ñi rey. Amaana yéen dëmm yooyu noonu toog di jooy tey, yéen a aye. Man dama leen ñi ñaanal sax ngeen génn quoi, jéngu def leen ni ngeen doon def. Yéen li ngeen nekk nii gëm leen ko comme ni ko Pastef gëmee woon, ah. Dégg nga, parce que yéen da ngeen war a, seen bakkan dafa war a rot, seen bakkanu doom dafa war a rot. Dégg nga, bu ngeen génnee fii di indi ay bêtises. Waaw, loolu mooy dëgg. Dégg nga, bakkan yi fi rot dafa bëri, seen bakkan ci boppam dafa war a rot. Man su ma leen gisee maire ngeen ñi génn naan Lat Diop, damay bëgg rek Yàlla jël benn bomba rek raxas leen foofu. Xanaa xamoo leen loolu, loolu laa leen yéene. Romb na ko sax nag. Waaw, muy APR wala ku mu mën a doon. Na ngeen da ngeen ñu noonoo, mais yéen xamoo leen sax li xew. Ñoo leen gën a noonoo 100 000 yoon, barke Alxuraan karim. Ñoo leen gën a noonoo, dégg nga, loo xam ne amul sax ci lim. Yéen xamoo leen loolu. Xam nga noon googu noonu, maanaam man, maanaam ma gis leen doomi xaram bi Yàlla di leen wàcce benn par benn. Dégg nga, façon noon bu romb boobu laa def ak yéen. Romb na ko sax laa la wax, mënul mënee su koy expliquer. Waaw, na ngeen xam loolu, ay doomi xaram ngeen. Di ànd ak nit ñuy jox seen bàyyi di teeb di tooyal seen ceebu bàyyi, moo tax ngeen doon ànd ci ñuy rey sénégalais yi. C'est parce que ñu ngi tooyal seen ceebu bàyyi. Doomi xaram yi ngeen doon. Dégg nga, ba noppi bëgg fi nekk di fontoo nit ñi. Ah, ñii ñooy saaga suñu kilifa. Da ngeen gëm sax kilifa diine yi. Maam borom Touba ci mu lu mu leen woo muy sunna ak Yàlla, jaamu leen Yàlla sax ñemewu leen ko def. Fajar gi mu ngi leen fekk ci boîte yi, doomi xaram yi, wala seen kaw lal yi ngeen ñi nelaw. Dégg nga, di xas boroomi xam-xam, di saaga boroomi xam-xam. Moom ngeen nekk fii di def fii ci jamono bi, dara ngeen gëmul. Man maa ko wax, ñu bëri ci yéen, waxuma taalibe yépp, ñoom nañ noonu la ñu mel. Mooy doomi xaram yi nekk fee ci côté bee te dañu cee gëmul lenn sax, muy Maam Mor Mbaye, Gis naa la, nee naa la man Tunkara duma ko seetaan quoi, mais gars yi dañuy dagg ay affaire. Mooy Tunkara bu deux bu 2S, duma ko seetaan. Gars yi dañuy dagg ay affaire nii indi ko, ma gis Maam Mor Mbaye di ci aalu, di tagg Barthélémy Dias te naan ñun ku buggul mag ñi bëgguñu la. Ñooñu ñooy doomi xaraam yi. Te ñooñu nag lii ñuy def nii dafa neex fi ñu nekk nag. Loolu mooy dëgg. Ñoom li ñu bëgg a arrêté ba ñu Macky Sall waxee dem foofu ne leen nañu dagg bracelet yooyu, dañoo joxe ndigal ba rey nañ fi nit sax, di fa wat ay nit ba rey fi ay xale nii, te bakkan lañu yor. Te loolu tayeef la. Te Yàlla nee na boo reyee benn nit te tey ko, dafa mel ne dangaa rey lépp lu mu bind. Loolu la ko Yàlla waxee. Dégg nga fii bi ñu dagg bracelet yi, wóor na Yàlla. Dégg nga, kon nañu xam loolu. Dafa am sénégalais bu am droit saaga, dara du ko ci fekk, ak sénégalais boo xam ne amul droit saaga te dara du ko fekk. Dañu toll ci réew fii am na toll na ci ay jamono ay jigéen daawuñu voté. Sénégalais yi, na ngeen profité nag li ngeen bëgg, lépp lu leen metti ngeen réglé ko fii léegi. Kenn bañul benn maam, waaye nit ñi waruñoo toog, dégg nga, ne ñoom seen sant moo sant moo gën di saaga yeneen maamu nit ñi. Dégg nga, lii indi saaga yi lépp lii la, loolu kese la. Waaw, ma toog fii di leen déglu, di déglu seen taalibe yi. Dama ko yàgg nag, dama ko yàgg ci depuis YouTube ba. Am na yoo xam ne ci kale laa ko denc. Même seen taalibe bi ma rey, bi ma ne woon daf may rey, fii la nekk nii. Xaw ma fu ñu mujjeegum nag. Dégg nga, ci kale laa def affaire yi ak saaga yi ngeen ñu def yépp, ma def ko ci kale. Waaw, boole ko ci dossier bi may dugal plainte bi. Dégg nga, xam naa nag mi ngi naagu, mais bésam dina ñëw. Xamale ma la. Waaw, dinaa la rey, rey sa xaw ma njaboot ak yooyu. Xamul lu waaw Amérique quoi. Dégg nga, ñi léegi nañ waxante dëgg quoi. Lii amul leen lu mu laal ak Pastef nag. Waaw, nee naa la man jiitewuma dara, bokkuma ci benn organisation, bokkuma Pastef, sénégalais la, waaye ñoom laay votel. Waaw, dafa war a leer. Samay droit nag damay am droit di ko wax fii ci réew mi, kenn tënku ma. Waaw. Du Rosa de, sama tuñ yow. Ma ne ko du Rosa quoi. Non daal kooka lañ ko defaree ak xawma la la orange, am na orange. Moo temps bi buy changé nii suñu tuñ yi dañuy gànnaay yi. Ko ci gis mi ñu yor benn ci poosam, surtout bu sedd bi dee ñëw nii quoi. Loolu la quoi. Xëy na sénégalais yi danañ toll ba benn jamono ñu jóg nag ne wax dëgg Yàlla, enough nag is enough. Loolu amul lenn lu muy laale ak gouvernement bi. Nit ñi war nañ leen jox seen right, parce que ñun suñu maam yi ay nit lañu woon. Gars yi xëy na ñoom duñ ko gis parce que ay doome ay taalibe lañu, ñoom duñu gis loolu. Parce que kuy toog ci biir nit daan boo ma laajee sama bopp ndey ma dem dagg ko jox ko ko, respecté wul ndeyam. Dégg nga, li lislaam wax ak li ba gis ñu koy doxalee diamétralement opposé, bokkuñu. Waaw, loolu mooy dëgg, jegewuñu sax. Mais Yàlla bëri na sutura. Ma ñëw jëli sama verre. Toogaay bi nii lay def, refresh, refresh nash. Kurbati kurbati wa awbatil baladi wa rujati rujati ya zel mawladi. Yeah, I'll be Tijan once for my life. Nekk naa fi Tijan tuuti rek ci sama àdduna. Awbatil baladi, xaw ma noonu lañ koy waxee déet. Wa rujaati rujaati ya zel mawladi. Sama gaay, maa ngi leen di bàyyi ñu yenn jàmm.
Sama gaay, maa ngi leen ñu bàyyi ba ci kanam, incha Allah.